Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di gërëm bu baax tey jii te di leen nuyu ci bisu tey bi, te di leen jaajëfal bu baax ci déglu bi ak may nopp gi saa su nekk, te di gërëm Yàlla mi ñu may wér-gu-yaram ak jàmm tey jii ñu mën a waxaat amaat dund, ndaxte dund ci moom rekk la nekk. Moom mooy amal dund gi nga xamante ni mooy dund ci ñun, moom moo ñuy wattu, moom moo ñuy sàmm. Moo tax ñu koy gërëm bu baax te di ko delloo njukkal ci bisu tey bii mbokk yi. Tey ba tey ci ngëm ñuy wax ponk bu am solo ne ngëm moo mën a tax ñu neex Yàlla. Ngëm ci lañu mën a amee diggante bu ratax ak Yàlla. Ngëm moo mën a tax ba ñu neexoo ak Yàlla, ba ñu mën a neex Yàlla, ba bu ñu Yàlla xoolee mën a bég ci ñun ndax suñu ngëm. Loolu moo ñuy dugal ci téere Hébreu, téere Yawut ya, saar 11 bi nga xamante ni aay bi yépp, saar bi yépp dafay wax ci ngëm. Muy tudd ni ki mel ni ñoom Ibrahima, ñoom Enok, ñoom Musa, ay nit ñu bëree bëree bëri yi nga xamante ni seen ngëm taxoon na tey jii ñu naw leen te di leen tudd. Mbokk yi, nañu jàng ci Hébreu saar 11 ay 5 ba 6. Mu ne ngëm moo tax ba Enok jaaru ci dee. Yàllaa ko yóbbu ca moom te kenn gisatu ko, ndaxte Yàllaa ko toxal. Ndaxte mbind mi seedeel na ko ne laata muy toxu neex na Yàlla. Waaye ku amul ngëm doo mën a neex Yàlla. Ndaxte ku bëgg a jege Yàlla war ngaa gëm ne Yàlla am na te dina neexal ñu koy wut. Mbokk yi, ki bind téere bi lii la wax. Mu ne ngëm moo tax ba Enok jaaru ci dee. Mbokk yi, Enok nekkoon na ku nga xamante ni ci kóllëre gu njëkk ga foofu la nettalim nekk. Gannaaw li weesu histoire Adama ak Awa, te mu nekk nit ku njëkk nga xamante ni ci moom la ñu tàmbali di tudd turu aji sax ji. Tamit ngëm nekk na nit ku njëkk gannaaw Adama ak Awa nga xamante ni ngëmam façon na. Waaye nee na ngëm moo tax ba Enok jaaru ci dee, ndax ngëmam ngëma ko waraloon. Kon amoon na ngëm gu rëy ci Yàlla. Yàllaa ko yóbbu ca moom, Yàllaa ko jël yéege ko asamaan te kenn gisu ko, kenn mënu laa wax fu mu nekk wala fii lañ ko denc. Loolu jëfu Yàlla la, ndax ngëm gu wér gi nga xamante ni amoon na ko ci Yàlla. Yàlla toxal ko feneen, yóbbu ko feneen ni mu ko soobee, ndaxte mbind mi seedeel na ko ne laataa muy toxu neex na Yàlla. Laataa Yàlla di ko jël, maanaam Yàlla gisoon na lu wér ci ngëmam, muy seede bu wér, tey neexoon na Yàlla, digganteem neexoon na ak Yàlla, ndax ngëmam rek moo ko waral. Ay 6 tamit mu ne waaye ku amul ngëm doo mën a neex Yàlla. Déedéet. Lu waral ku amul ngëm doo mën a neex Yàlla? Ndaxte doomu aadama mënoo am diggante ba tax ak ki nga xamante ni gëmuloo ko, gëmuloo Yàlla ci boppam, wala maanaam sa xol nekkul ci boppam di ko màggal, di màggal ngëm gi ngay firndeel ne moom mooy aji sax ji, mooy jenn Yàlla rek ji nga xamante mooy Yàlla ñu màggal ko. Mbokk yi, loolu mooy gëm. Waxuma rek gëm naa ne Yàlla moo sàkk asamaan suuf, déedéet. Waaye ndax gëm nga ne jenn Yàlla moo am? Waaye ndax gëm nga ne moom rek lañ jara waa màggal? Waaye itam ndax gëm nga ne waroo sukk ci leneen wala jaamu leneen wala takk leneen wala du téere wala leneen luy xërëm que lu dul aji sax ji moom képp? Ndax gëm nga ne moom ci boppam moo la mën a musal? Ndax gëm nga ne moom ci boppam moo yor sa dund, mi ngi ci ay loxoom? Ndax gëm nga ne moom rek moo la mën a wéral? Ndax gëm nga ci moom ba yaakaar ci moom moom képp ba wékk sa yaakaar? Loolu mooy ngëm. Waaye waxuma rek ne gëm naa ne Yàlla moo sàkk asamaan suuf. Junne yi sax gëm nañ ko saytaane ba dañoo tiit mu bay lox. Waaye yow say jëf mooy firndeel li nga xamante ni moom mooy sa ngëm. Kon kàddu gi nee na ku gëmul Yàlla doo ko mën a neex. Kon ngir nga neex Yàlla ci boppam, ngir Yàlla di bànneexu ndax sa ngëm googu, sa diggante ak moom, faw nga gëm. Mbokk mi, ngëm dafay lu am solo li nga xamante ni munta ñàkk, ndaxte Ku bëgg a jege Yàlla war ngaa gëm ne Yàlla am na te dina neexal ñu koy wut. Képp ku bëgg a jege Yàlla war ngaa gëm ne Yàlla am na te dina neexal ñëpp ñu koy wut. Mbokk bi, ak loo mënti daj ak loo mënti def te gëmuloo ne Yàlla am na, te gëmuloo ne mooy kenn ki la mën a wusal, munoo jege Yàlla mukk ci say jëfi bopp. Waaye li lay jegele ci Yàlla faw nga sukkandikoo ko ci sarax bi nga xamante ni moom la Yeesu ki def ci bant ba. Gëm, ndaxte boo gëmee faw nga gëm li nga xamante ni moom la la Yàlla jox, nga nangu ko. Loolu mooy ngëm. Nangu ko ne joxe na benn pexe mucc képp bi la mën a muccal ngir nga mën a neex te jub fa kanamam te mën a am diggante bu tar. Bu dul loolu da ngay sonal sa bopp, waaye mënuloo am diggante bu tar. Kon mbokki, na leen Yàlla barkeel tey jii ngir ngeen mën a ràññee te xam lan mooy ngëm te sóobu ci, te di ngeen gis ne di ngeen am diggante bu tar ak Yàlla. Maa ngi leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.